Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dale na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu maire bu commune bu Dionewar di Lansana Sarr jamono ji ma ngi ci guddi gu bët si dugg la, ndax ma ngi ci loxol gendarmerie bu Foundiougne ñoo ko teg loxo. Yéen kay gi nee na la ko waral bokk na ci fan yi ñu génn am na gaal goo xam ne dafa yaboon ay nit bëgg a dem ci bitim réew. Gaal googee nag, ginnaaw bi ñu ko tege loxo, am na ci juróom benn yoo xam ne ñoom la ñu jàppoon ne ñoom ñoo organisé woon mbir yi. Ñoom nag bi ñu leen di déglu dañoo tudd maire bu commune bu Dionewar di Lansana Sarr ne loxo ma ngi ci biir. Loole moo tax gendarmerie bu Foundiougne jamono ji daal di koy teg loxo. Yéen kay gi du L'Observateur xëy dañu xibaar naan ñu Lansana Sarr danañu ko daal di defeere ci kanamu parquet financier. Am na lu toll ci 2 millions yoo xam ne moom la ñu wax ne gars yi moom la ñu bëggoon a jël ngir jënd ñi nga xam ne ñooy gendarme yi, maanaam ngir daal leen di guerre. Yéen kay gi nee na fan yii nga xam ne moom la ñu génn am na genn gaal goo xam ne lu toll ci 241 ci ay nit la defoon bëgg leen a yóbbu ci bitim réew. Gaal googee la ñuy teg loxo. Ginnaaw nag bi ñu ubbee enquête bi ci la ñu njort ne maire bu commune bu Dionewar di Lansana Sarr daan na ci laale. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu li ñu leen di toppee mooy lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs, maanaam lëngoo di def ay ñaawteef, lu jëm ci wàllum escroquerie ak lu soxal wàllum trafic migrant. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum moto yi nga xam ne waxoon nañ ngir ñu wut ay këyit, app bi ñu leen appaloon app boobee daan na jeex. Ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum transport bi, wàllum dem bi ak wàllum dikk bi di Yankhoba Diémé nee na jamono ji def nañu ab rapport ci lu jëm ci moto yi nga xam ne ñoo ngi leen doon wutlu ay këyit, lu jëm ci doléance yi nga xam ne tamit moto cag-cag yi wax nañu ko ngir ñu yokkal leen loole lépp def nañu ci ab rapport, jébbal nañu ko premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Maanaam ci gàttal ngir nag ñu yokkal ñi nga xam ne ñooy moto yi, borom deux roues yi, ngir nag ñu mën a dem wuti ay këyit. Ousmane Sonko moo yor cëggul guyam, moom la nit ñi di dégloo. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naa ñu jàngalekat yi, enseignants libéraux yi, ñi xam ne ñoo bokk PDS, ñoom nag ŋàññi nañ bu baax a baax nguurug Bassirou Diomaye Faye gi, ñaawlu nañ bu baax a baax lu jëm ci wàllum dàq gi nga xam ne ma ngi mel ni tuleeg màlle ak lu jëm ci wàllum njëg yi nga xam ne ba léegi wàññi koowul. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu Birame Souleye Diop bu Pastef fa yàq na musiba ak mbelengaan maître Omar Youm. Nee na ko maître Omar Youm, xam naa nag dina am ay député yoo xam ne dina ñëwane seenu njàmbarte ngir nag man laa woo ngir mën laa déglu ci lu jëm ci militaires yi nga xam ne ñoo jekkoon jekk ne mees ne menten te ba léegi kenn xamu ci dara, muy Fulbert Sambou ak Didier Badji. Yow maître Omar Youm yaa nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum force armée te gisoon nañ yaa caaral gi nga xam ne moom la ci ministère bi wane woon. Te nag li am ba desal mooy loi amnistie boobee du ñun waa Pastef ñoo ko wote woon. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba desal Sénégal yu baree bari li leen soxal mooy événement yi nga xam ne moo fee amoon, ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef gi ñu ne ñii ñoo def ñaawteef gi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Cheikh Omar Sy, ay jamono mu nekkoon fi député, daan nay wax ne moom ànd na ci lu jëm ci wàllum reddition des comptes gi, waaye nag li nga xam ne àndu ci mooy lu jëm ci wàllum fayanto. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu ni ko suba lay commission ad hoc bi di déglu député Moustapha Diop ngir nag lu jëm ci wàllum lalli malaanu kiiraayam. Yéen kay gi de la xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa Sénat ñu dénk leen lépp loo xam ne aju na ci wàllum élection, ñoom nag def nañu ab xayma ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu génn. Nee nañu am na lu toll ci 25 liste yoo xam ne amuñu lu toll ci 0,5%. Ñooñe nag dañuy ñàkk seen caution. Ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen caution ñëpp bi ñu ko xayma toll na ci 7 milliards. Yéen kay gi de la sa ñu xëy fekk fa Waly Diouf Bodiang bu Pastef, moom nag nee na saaga yi nga xam ne moom la ñenn ñi nekk di saaga Ousmane Sonko loolee ñoom mënatuñu ko bàyyi mu jàll. Képp koo xam ne saaga nga Ousmane Sonko, bu dee yoon deful liggéeyam, ñoom nag dinañu ko fajal seen bopp. Waly Diouf Bodiang nee na am na lenn loo xam ne dafay dakk ci réew mi, ndax bëri na ñoo xam ne dañuy saaga Ousmane Sonko, maanaam ñu teg leen loxo jekk-jekk daal leen di bàyyiwaat. Moom Waly nee na loolee moo tegul fenn. Woo na ñi nga xam ne ñoo Pastef ngir ñu xeex ak ñi nga xam ne ñoo waa APR, ndax ñoom nee nañu lépp lu ñu am confrontation moo leen ko may. Moom Waly Diouf Bodiang daan nay wax ne opposition milliardaire moo fi am. Leneen li am, Waly Diouf Bodiang nee na mooy ay médias yoo xam ne dañu leen a jënd ngir nag ñuy saltel régime Diomaye Faye. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ak Le Soleil xëy dañuy xibaar naan ñu samedi ji nga xam ne moom la ñu génn, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngi woon ci diwaanu Touba ngir nag amal fa ay njàll ginnaaw génnuk àdduna Serigne Moustapha Saliou ak génnuk àdduna Serigne Amdi Mbenda Fall. Yéen kay gi nee na Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daan na koy dalal, daan na koy wax tamit ne bi ma demee ba xam ne yàlla ñor na la, boobee laa la jël def la ci samam xol ci loo xam ne kenn du ko laam-laamee. Bassirou Diomaye Faye wax na Serigne Cheikh Saliou na ko Ousmane Sonko gis naa ni nga ko jàppeek ni nga ko boolee ci njaboot gi, loole laa xam ba xam ne mën dem ci njaboot gi la bokk, ndax Diomaye Faye mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy Diomaye. Yéen kay gi Délibération xëy dañuy xibaar naan ñu Xarjata Tandian mi nga xam ne moo bindoon ab lettre daal di koy signé kase ko moomele ko Ousmane Sonko dem déposé ko fi nga xam ne mooy fees ngir ñu jël ko. Xarjata Tandian moomee mandat nañu ko dépôt ak li mu wax enquêteurs yi, nee na leen ba ma njëkkee génn kaso ba léegi liggéeyuma te sama waajur wu jigéen dafa feebar. Moom daat nay wax ne mbir mi daal erreur la te nag li am ba desal maa ngi koy jéggalu te di sàkku ñu jéggal ma.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel, ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.